Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Mont Rolland TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi.
Mbokk yi, asalaamualeykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu commune Mont-Rolland wala ci turu maire Yves Lamine Ciss nga xam ni mooy maire Mont-Rolland. Nuyu leen ci turu ay ak ay conseillers am ak ñi nga xam ni ñoo koy jàppale ci liggéeyam, ñu di leen tuddee ay adjoint maire, ku mel ni maire Fatou Ciss, ku mel ni Daouda Faye deuxième adjoint, troisième adjoint Nogay Ndiaye seen doom. Nuyu leen tamit ci turu délégation bi nga xam ni maire moo nu fi yebal. Maire wax ni su ngeen demee na ngeen yëkkati kàddu nuyul ñu mboolem imam boo xam ne mi ngi fi biir dëkk bi, jiital ci imam ratib. Maire ne nañ ko nuyal lamanu dëkk bi nga xam ni moom la Yàlla dogal tudd Moussa Ndiaye. Maire ne tamit bu ñu fi ñëwee, bépp koo xam ne leader politique nga te nga fekk ngeen fekk fi, na ngeen ñu ko nuyul. Ku mel ni Mamadou Fall, doomu dëkk bi, maire ne mi ngi lay nuyu, mooy responsable bi nga xam ni moo jiite Pastef fii ci Mont-Rolland. Gan gi nga xam ne moo fi ñëw léegi tam tudd Mbaye Tyson, te Adama Touré doon ko tudd léegi, di doomu dëkk bi. Maire ni bu nu fi ñëwee nañu nuyu ñi nga xam ni ñooy leader politique yi nga xam ni ñoo nekk fii, monsieur Babacar Diop. Nuyu Mor Mbeng mi nga xam ni moo njëkk nekk président ASC Diakou Ciss, waaye maire nee na nañ ko nuyu nekk Ibrahima Mbeng mi nga xam ni mooy président Diakou Ciss fi ñu toll nii képp. Maire nee nañu nuyu bépp conseiller boo xam ne dëkk na Njaay bopp, njëkkee ko ci kii taxaw sama wet di Alaaji Barñe, nga xam ni sax kàddu gi moo ko moomoon, mais dafa baax ni ma du nu ànd mukk may jël kàddu te yow nga ne fii. Kon tàccul leen ma Alaaji Barñe. Wax na ma léegi sax balaa yàgg loolu mu digge woon dina ko joxe, mooy nag wi. Tàccu leen loolu balaa, ndax xam naa soreetul. Mamadou Diène moo nekk sama wet. Maire nee na mi ngi nuyu waa Njaay bopp ci lii nga xam ne chaque année ñu def ko. Maire nee na waa Njaay bopp yàgg nañu def lii, boobu nekkagul maire, boobu nekkagul sax président communauté rurale. Mu nekk président communauté rurale, waa Njaay di ko def muy ñëw. Mu nekk maire, waa Njaay bopp di ko organiser muy ñëw. Nee na ba tey waa Njaay bopp bu dee culture rek fii ci Mont-Rolland kenn demul ñu des. Nee na nag bu soobee Yàlla fekk mi ngi nekk maire, même bu nekkatul maire it, lépp waa Njaay lépp lu ñu organiser moom fas na yéen a teew. Ñàkk teewam tey nag ku ne xam na ko mooy ngant moo tax teewul tey, moo tax mu yebal ñu. Waaye moom nee na mi ngi leen di encouragé, mi ngi nuyu tamit waa commune Ndut nga xam ni président bi mooy Jilaay. Nee na mi ngi leen di nuyu. Nee na mi ngi waa jeunesse Njaay bopp yëpp mi ngi leen di dénk. Jamono dafa naqadi, jamono neexul. Képp kuy wax, waxal loo xam ne ëllëg ku ko dégg dina neex a dégg. Maire nee na képp kuy wax, muy xale muy mag, na nga wax loo xam ni ëllëg ku ko dégg kenn du la ne cim. Kon maire nee na seneen su Mont-Rolland amul góor muy jigéen, ñoom ñëpp mi ngi leen di dégg kàddu bi muy wax. Nee na mi ngi wax ni ñi nekk Dakar, ñi nekk fii, ñoom ñëpp Dëkk bi dafa naqari léegi, jamono dafa metti. Kenn ku nekk say tànk na nga yemale say tànk booy dox, sooy waxit nga xam li ngay wax, ndax jamono dafa naqari. Ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, rawatina musulman yi ak catholique yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kuy wax ci diggante bi na nga wax lu baax, na nga wax loo xam ne day defar. Kon du ma guddal, ndax maire li ma wax bari na lool, waaye comme xew bi guddi na te ñi fi ñëw ñëpp li leen fi indi mooy déglu ay woy ak seetaan ay fecc. Kon moo tax kàddu gi dama koy yemale foofu, di wax leen ni daal maire nee na lépp loo xam ne joxe na ko fi, xeeb na ko lool, xeeb na ko lool. Bu sañoon lépp lu ngeen fere dana leen jàppale. Mi ngi sant tam ñi nga xam ne ñoo leen jàppale ci xew bi yëpp. Maire nee na mi ngi leen sant, mi ngi leen di gërëm. Kàddu yi ëppoon na ni waykat yi ak ñi nga xam ne ñooy tëgg. Maire nee na kontaan na ci yéen. Adama Touré, maire nee na kontaan na ci yow. Ibrahima, maire nee na kontaan na ci yow. Waa commune Ndout, maire nee na kontaan na ci yéen. Même photographie, maire nee na kontaan na ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.